Arrestation am na de ci mbir mi. Wala yeneen arrestation sax. Démb ñu ngi doon waxtaanee ñeent ñu nu teg loxo ci mbirub homosexuel. Sunu confrère nekk fële ca Seneweb ñu ngi nuy xamal ni journaliste bi di Pape Biram Bigué Ndiaye dañ ko daal di teg loxo en pleine conférence de presse du procureur, maanaam moment bi procureur Ndoye doon def li nga xam ne nag moo di conférence de presse, journaliste bi di Pape Biram Bigué Ndiaye nekk ca RTS moo demoon pour couvrir ko. Fa la ko takkadeer yi daal di fekk teg loxo. La brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Keur Massar a procédé à une nouvelle arrestation dans le cadre de l'exécution d'une délégation judiciaire concernant l'affaire Pape Cheikh Diallo et Djibi Dramé. Bi ñu ko tegee loxo, dañ ko daal di embarqué par des gendarmes en civil. Donc mu nekk mbir mu doy waar, waaye aussi nekkaat lu bees ci mbirub Pape Cheikh Diallo ak kii di Djibi Dramé. Ba tey ci mbir moomu, démb ñu ngi waxtaanee arrestation kii nga xam ne nag moom moo di Pape Cheikh Diallo. Ñu ngi waxtaanee keneen ku ñu teg loxo ci mbir moomu. Bi ñu ko dégloo enquêteurs yi, muy wuyoo suru Ibrahima Majib Seck, moom dafa dikk ci soirée partout yu ñu doon organiser fële ca mel këru ki nga xam ne nag moo di Pape Cheikh Diallo. Mu nekk lu doy waar.
Waaw, man de li ngay wax nii daf ma te dafa am lu ma doon vérifier sax. Parce que avant ngay tudd, attends, dafa am lu ma bëgg a vérifier. Avant ngay tudd Pape Biram Bigué Ndiaye. Pape Biram Bigué Ndiaye, man RTS laa doon seetaanee conférence bi.
RTS waaye moo fa nekk.
Waaw, maanaam tey équipe bu dem fële tribunal, moom ci la bokk.
Oui, ci biir salle bi def na présentation ak lépp.
Def na compte rendu kay. Compte rendu bi gis naa ko RTS, waa léegi xool naa, gisatuma ko. Compte rendu bi.
Gisatoo ko.
Waaw, avant may commencer gis naa ko RTS, mais léegi gisatuma ko. Mu ngi nii ma jàkkaarloo seen site bi. Gisatuma fi compte rendu bi. Ah, Pape Biram Bigué Ndiaye, bon, c'est un journaliste de la RTS. Ñi ko xamul mooy Pape Biram Bigué Ndiaye bokkoon na ci envoyés spéciaux RTS présidence. Xam nga dafa am RTS, dafa am, dafay affecté ay étudiants.
Oui.
Excusez-moi, dafay affecté ay journalistes fële ci présidence de la République. Président buy dem, ñoom dañuy dem. Je pense que ren sax changé nañ leen. Léegi moom ci régime Macky Sall bi, moom ñoo doon ànd. Moom moo doon ànd di ànd ak. Mooy voix boobu ngeen dégg quoi, yéen ñi Sénégal.
Ànd ak Macky Sall.
Voilà, moom non, moom la. Ok, bu ñu waxee Pape Biram Bigué Ndiaye, après daf maa jaaxal d'ailleurs. Léegi moom moo daan ànd ak Macky Sall. RTS moom lañ ko jox effectivement. Alors tey xam nga régime bu changé, dañuy changé donne bi. Mën nañ yóbbu léegi jamono ji su ma juumulee xaw ma lan ñing.
Moo fa nekk.
Moo fa nekk quoi. Alors li nga xamante ne moom mooy enquête bi nag, enquête bi moom vraiment wax naa la ko. Chaque jour boo yeewoo wala chaque jour sànq rek maa ngi ko doon wax ak sama benn xarit saa wala ma ne ko. Mun Bamba mu ne ma est-ce que amul yeneen possibilité enquête ñu war a jàpp? Ma ne ko c'est-à-dire que léegi nii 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 sax mun nga dégg ñu jàpp diw. Te suba sax di nga am beneen nit koo xamante ne lundi, mercredi ku ñu tudd te yow yëgoo ko woon keroog.
Léegi arrestation yi mënul bàyyi ba koor gi jeex.
Ah déet, mënul nekk di sëñ bi. Bu dul loolu ñu xaar ba ndooy woote ñu rek jàpp.
Cu nag woor ba ngoon di tudd yi nag neexut.
Yow ndooy woote. Ndooy woote. Mu ñëw jël waa ji indi micro RTS. Mu pare, gars yi ñëw jël ko naa yóbbu.
Ni ko coppet yóbbu.
Ah, ko kay xam nga ne kon ragaluñu kii mooy li ñu tuddee RTS tënku leen wala beneen média. Léegi nag loolu lu mu lay jàngal rek mooy ça veut dire que détermination yi takk der yi am. Voilà, umun ñu ngi ak Aram Ndaw. Détermination bi takk der yi am mooy li leen procureur sant li procureur sant juge d'instruction bi ak li juge d'instruction bi sant takk der yi. Parce que juge d'instruction lu mu leen wax dafa simple de. Daf leen ne: yéen gendarme yi bu amul, c'est-à-dire quoi, yéen jàppal leen ma képp koo xamante ni dafa impliqué ci mbir mi. Quel que soit son niveau. Quel que soit ku mu doon. Tey même buñ ci waroon, en principe bu ñu toppee ndigalu gendarme bi, excusez, bu ñu toppee ndigalu juge d'instruction bi, bu fekkente ni ki ñuy viser, gis nañu dafa am daraja ci réew mi, dañ ko war a jàpp. Ci waa réew mi day yëngu, xam naa. Ah, te nag man ci ñuy jàpp ni gisaguma ñu jàpp ci koo xamante ni voilà, bon, bu ñu xoolee te bu fekkente ni dañuy jàpp ay yenn nit yi, ma ragal laa ñu jàpp ci koo xamante ni Dañ koy jàpp rek. Xam nga dañ naan l'affaire Pape Cheikh. Xam moo gën a siiw. Damay ragal ñu tudd keneen, nga fàtte, nga bàyyi, nga dindi affaire Pape Cheikh, ngay tuddee l'affaire diw.
Te mën na nekk siiw Pape Cheikh si mbir.
Gën a siiw ak koo xam mosoo ko foog. Mën na nekk. Yow, dis-moi sérieusement. Man de sama bàkkaar, Pape Cheikh Diallo, mosuma xalaat ne, xam nga rumeur day man du ma dox, man nokkuma si rumeur. Mosuma xalaat dañ ko tudd si yooyu, en toute sincérité. Dama doon jàpp ne même yenn comportement yi, par exemple, damay jàpp ne animateur la, donc mun na def lu ñu tuddee ay kafre, tooñ, et cetera. Yooyu donc bokk na si yi mu surprendre. Léegi nag, supposons ñu wax la keneen koo xam da nga koy xam, nga koy dégg nii, nga ko doon gis, wala nga amoo ci moom benn genre estime. Ñu tudd ko si genre yooyu lay wax. Par exemple, Pape Birame Bigué Ndiaye bokk na si journaliste yi nga xamante ne bu ñuy def présentation, bu ñuy def compte rendu, mais da ngay xam tout de suite, da ngay comprendre, mais da ngay am envie déglu. Par exemple, supposons, bon, c'est pas te gëm naa ne bu nekkuloon affaire Pape Cheikh Diallo, gendarmerie Kër Massar yaakaaruma ñu jël si ko. Konoon xam nga Faidherbe bee ngi fi. Gendarmerie Foire ngi Gendarmerie fële.
fi. Foire ñoo gën a jege sax. Mu nekk ñoo gën a jege sax.
Waaw, beneen koñ bu waaye ci biir dëkk bi. Donc pour dire ça, c'est léegi nag mën na nekk ay surprise. Moo tax l'avenir nous dira. Léegi nag ñi nga xamante ñoom ñooy ñii di nit yi nga xamante ne ñoom ñoo ne dañuy organiser partouze, ñooñu vraiment weesu nañu assumer. Parce que partouze mooy si la et tu penses que mën nga organiser partouze góor jigéen ba pare nga am soxna si kër gi. Mën na nekk. Mën na nekk.
Mënta nekk moom.
Voilà, parce que soxna ñàkkul fayda boobu, gëm naa sa soxna ñàkkul fayda boobu wala gëmadiwul Yàlla boobu nga xamante ne mu xam ne lii jaaduwul. Muy nangu sa jëkkëram di organiser ay partouze, ay nit di ñëw si ñoom, muy tëdd ak ñoom, góor ki di tëdd ak ñoom, wala ñoom ñu tëdd ak sa jëkkër. Non, loolu amul soxna bu ko mën a.
En général ñoom rek kay dëkk seen appartement.
Voilà. Léegi nag yooyu, pour nga xam yenn yi, pour mu mën a nekk rek, il faut que góor ki soit bu dee sa kër la. Il faut benn, à moins que ku jigéen ki bokk ak yéen même degré de, waaw, degré sadique. À moins que ça.
Ci mbir mi.
Mais bu weesoo loolu mënul nekk. Léegi nag yooyu bu amee, nga ne da nga nekk ci benn kër, invité ci say partenaire, ngeen di toog waxtaan. Pas bon, parce que waa ji lu mu wax moom dafa extraordinaire. Mooy Majib Seck. Ñu tuddee ko Iba. Moom daf ne ci soirée partouze boobu, tout était permis, tout.
Lu waay neex def.
Lu neex waay def, c'est-à-dire que boo amee envie, je sais pas quoi, c'est-à-dire que tout est permis. Bu ñu la waxee salle bi lépp loo bëgg a def defal. Kooku amul c'est-à-dire. Kon loo bëgg a def rek defal. Boo bëggee samp sa bopp bi, sa tànk yi si kaw, defal. Soo bëggee, xam nga, sol xaftaan solo, defal. Yow daal loo bëgg defal. Boo bëggee arrêt dóor ale télé bi, dóoral. Donc loolu mooy loo bëgg a def defal, tout est permis. Léegi ça veut dire quoi? Léegi tout est permis dans un club d'homosexuels, bah c'est un bordel, c'est aussi simple que ça. Léegi nag moom lu mu wax mooy weesu na moom nekkatul fu muy toogee naan est-ce que loolu laa, non, c'est-à-dire daf ne man moom góor jigéen la. Loolu la wax. Góor jigéen la te day tëdd ak ay nit depuis 2021. Pare moom xam na ne am na feebar bi. Mais bu mu koy am, mais nekkul di sekk ak ñoom avec lu ñu tuddee rapport sexuel protégé. C'est là où se trouve la gravité. C'est là. Vous savez, les risques d'un rapport sexuel non protégé lorsque tu as le sida ou une maladie sexuellement infectieuse, mais facilement da nga koy transmettre benn nit. Léegi nag moom nee na kër gi bu ñu ko doon defee mooy kër Pape Cheikh Diallo. Moo tax Pape Cheikh, bon, mën na la jege. Nga fan ko, sopp ko, mais xam nga ñëpp bu ñu la tuddee tudd tudd aussi, day xaw a doy waar daal. C'est-à-dire que tout le monde dañuy jógee feneen ñëw. Ku wax rek ñëw si yow. Ah, te kuy wax rek, ça veut dire que ñoom ñëpp amaana jàppewuñ leen benn bis, jàppewuñ leen fenn fenn fi. Mais ku ñëw rek tudd la su boobaa aussi. Bon, ñi koy défendre si télé yi wala si, bon, pas si télé yi sax, ci défendre ko si yenn situation yi, dafay xaw a jafe pour nga défendre ko.
Et Thioune, mu mel ni aussi ñi nu teg loxo ñi ngi wax. Parce que am na ñeneen ñu woon du ñu wax ak lu ni mel, mais ni ñu gisee arrestation taqarna si diggante barki démb.